Jëfe bu baax a baax 1xBet di suñu sponsor officiel, également CO ci suñu partenaire officiel également pour la CAN. Di leen fàttali Walfadjri voyage pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg a umra. Boo leen ñu contacter, di ngeen am toutes les informations nécessaires pour loolu. Alors tout de suite dañuy enchaîner ak suñu rubrique jonge ak Mounass. Mounass, ma bàyyi la nga dérouler.
Te ngeen naan ci CO bi, yow it naan ci CO
Ci CO bi muy naan
May naan tout le temps pourtant.
Daa mel ni naanu ko ci de.
Parce que Da ngay yëg sa bopp.
Moom daa sañse tey sax.
Ah, ki yàgg naa sañse nag.
Waaw, comme d'habitude. Boo ko waxee Cheikh Tidiane Gomis, mu naan la comme d'habitude.
Li nga sol dafa rafet ah. C'est très joli.
Li ma sol.
Mounass, rubrique bi.
Ndeysaan, merci beaucoup. Lii li ma sol dafa rafet.
Tey nga ne jéeg buy sàcc nga indi.
Yow la nag, yow la, yow la.
Mounass naa bàyyi nga dem de.
Chéri Thierno la.
Te xam ngeen Bintu Fall xapet la leen di def.
Bintu Fall wala xale. Voilà, mi ngi doon Eva. Ñu fas yéene andi li nga xamante ni moom moo di maanaam jéeg bu maanduwul daal, parce que lépp rek ci thème bi la, jéeg bu maanduwul, que ni bu fekkee ni da ngay am loo xamante ni yaa ngi koy def, que mooy jéeg boo xamante ni buy sàcc la, boo xamante ni buy xaaral kii ko.
Jeeg buy randal.
C'est bon.
Jeeg bu maanu.
Voilà, jéeg benn kii bi la rek, nuñ koy waxee lépp benn mot bi la. Jéeg buy randal, jéeg buy sàcc, jéeg bu maanduwul mi ngi ci biir, jéeg bu doyul mi ngi ci biir. Kon loolu yi dafa nekk loo xamante ni mooy lu am solo ci biir kër gi, parce que bu fekkee da ngaa nekk sa biir néegu sëy, ngay sëy ci farata Yàlla ak sunu suma xamet, defe naa loolu avant yow jéeg bi sax say parents la war a doon, parce que boo yaree sa doom ci farata Yàlla ak sunu suma xamet, yar ko ni nga ko war a yaree, sa doom da nga ko war a njëkk a jàngal mooy maandu, parce que boo maandoo doo sàcc, doo bari fréquentation, doo jël loo warul jël, di nga xam yow yaay kan, ban soo nga nàmp. Ba tax na bu ñu la ñëwee muur la, teg la ci penc yi, ñëw takk la, nga dem sëyi, nekk ak sa biir jëkkër, sa biir néegu sëy. Donc bu fekkee ni yow joxe ngay woote, am na leneen looy def loo xam ne lu sàcc sa borom kër. Sàcc sa borom kër, souvent nga gis borom kër boo xam ne dafay jënd ravitaillement teg ko ci biir këram, jéeg ba nekk ca kër ga di jël ceeb ba di jaay.
Maanu mook doylu ñooy ànd.
Maanu ak doylu ñoo ànd. Nit ki daal di teg li nga xamante ni mooy dawlinam, ñu tibb dawlin ba di jaay, te sa jëkkër du ko yëg. Sa jëkkër dina toog wékk ay vestam, wékk ay yéreem, nga dem xaas bu sa jëkkër teg nga sàcc ko, wala sa jëkkër nekk à l'étranger, xaas bu mu la yónnee nga sàcc ko. Mook jeeg buy wàññi dépense ñoo yem. Ndax di nga togg lu baax? Ndax sa jonge dina mën a neex? Et puis sa jëkkër du kontaan ci yow. Sa jëkkër bu kontaanul ci yow, est-ce que kër gi dina neex? Sa jëkkër bu kontaanul, est-ce que di nga jurub jant? Jant mooy doom ju baax. Te ku ci nekk ñaan nga Yàlla jur, dañ naan noppi leen balaa muy ñëw. Nañ dañu dogal te ñëwut, du ñu wax te ñëwut. Boo ko bëggee dañ koy jaay, das koy jënd. Gis nga, liggéey du ay caaxaan, nekkul loo xamante ni da ngay sëy tey pour am lu la neex, bu subaa da ngay am lu la naqari, déedéet. Doom ju baax dañ koy jënd, ni ñuy liggéey liggéey ndey ni ñu koy jëndee, doom ju baax noonu lañ koy jëndee. Lu metti la nag, sëy lu metti la, du jafe la, mais il faut ñu góorgóor dem jënd ji ko. Moo tax ñu defoon ci ay quelques éléments. Dañuy xool Bintu Fall, bu fekkee élément bi yem na, ñu xaaj ko, nga jox ñu genn wàll bi, ñu teewlu ko andi tan.
Tey nag dañuy wax ci jeeg buy sëy, te bu la sa jëkkër joxul, nga dem làmb la ca poosam. Waaw, loolu defe naa ni baaxul daal. Sa jëkkër bu la joxul, waroo jël di làmb poosam, parce que booy làmb poosam, loolu day répété ci say doom, day répété ci say doom, parce que tey jeeg nu sa doom mel rek, yow yaa koy liggéey, du noonu? Parce que boo waree dem ci poosam di jël xaalis, da ngaa war a xalaat bu ëllëgee doom ji nga koy indil, doom ji ngay liggéeyal, lan lay fayeeku. Parce que li ngay defal sa jëkkër moom ngay fayeeku, moom la say doom di fayeeku. Yaa ngi dégg? Jeeg nag moom, soo bëggee sa jëkkër, da ngaa war a taxaw taxawaayu ñeent, parce que góor saa bu ko yaayam gisee, li muy njëkk a xool mooy tilim na wala set na.
Boroom kër bu nay, boroom kër bu soxor si soxnaam, ndax am na boroom kër boo xamante ni tey dafa soxor si njabootam, du ñu gis dara, te mi ngi xëy suba ngoon, guddeeg bëccëg, jël alalam di ko def feneen. Léeg-léeg dina dem ba poussé soxnaam, yow munaas dëgg moo neex Yàlla, mu dem dugg ci loo xamante ni mooy di jël alalam wala di làmbay poosam, wala sax di ko layal naan ko dama feebar, dama war a jënd garab, wala di ko woo téléphone ne ko xale yi am na ku ci dara jot, jox ma ma jënd. Yooyu yëpp ku jigéen ku góor ki moo ko ciy poussé.
Soxna suy sàcc borom këram nag, liñ ci mën a wax dafa bëri, ndax mag ñi dañ ko daan wax ni dee leen bàyyi xel ni soxna du jël ci poosu borom këram, ndax day topp njabootam. Loolu nag Yàlla dafa dogal ni Képp ku ko xam waroo ko doxale, képp ku ko xam waroo ko doxee, ndax mag ñi wax nañ ci ni kenn du sàcc sa borom kër, rawatina mu teg coffre forum nga ñëw jël xaalisam, wala mu teg yëreem nga ñëw rocc sa 5000 10 000, yaakaar du la wàññi dara, booba yaa ngi lor sa njaboot. Rawatina ñi nga xam ne aussi ñi ngi bitim réew, yaa ngi dégg, yor seeni soxna fii di leen yónnee seeni dépense ngir seeni njaboot, di leen jox ni leen ñu toggal seeni njaboot ba mu doy, nañu lekk ba suur, nañu naan ba màndi, ngeen jël ko di ko natte. Yaa ngi dégg, góor ñi it kenn mun leen bàyyi gannaaw, ndax ñoom it dimbali wuñu soxna yi ci ñi ma ko war a wax, ndax jabar boo ko yoree danga koy soutenir ba du soxla dara, danga koy yërëm ba du bëgg dara. Mais mënoo yor jabar doo ko jox, yore xaalis mu di ko gis, te boo génnee dem def ko feneen, yaa ngi dégg, mu di ko teg bëtam. Loolu bu la jekkoo dina la jëlal, te jël bi mu lay jël, jël bu yaakaar ni yow rek lay lor, loru la, mu ngi lor sa njaboot. Kon bàyyi leen xel ci loolu, di wax ne sàcc sa borom kër, jeeg bu ko tàmm na la leer ni sàcc rek ngay doon, ndax di nga tàmmloo sa njaboot sàcc, ëllëg di nga romb loo xam ne di nga ko fa war a mën a ba te doo ko fa bàyyi.
Waaw, Mounass, li ma interpellé nag muy jigéen boo xam ni day jël alalu borom këram, maanaam bu borom këram simee ko, mu jël loxoom dugal ko ci poos bi, la mu fa fekk mu jël ko, wala bu ñu ko joxee dépense mu këccit ci. Ba ci jabaru moodu moodu yi sax dañ leen yónnee dépense ñu wàññi ci. Loolu nag jigéen bu koy def na nga ko bàyyi, baaxul te rafetul, bokkul sax ci civilisation, les bonnes manières, ndax nit li ngay jël mooy liñ la may. Jigéen ñi bëri nag dañ ciy yegg ba sax naan ah sa alalu jëkkër la, boo ko sàccee garaaw si garaaw na kay, parce que mayuñu la ko. Ba ci am na ñoo xam sax dañ leen bindal ordonnance, buñ ñëwee léegi ñu ne temps la ñu yokk facture bi. Loolu yëpp jigéen bu koy def na nga ko bàyyi, rafetul. Et puis dafa am danger, mooy day répercuté wu ci say doom, ndax ëllëg mën nga am doom yi jël, parce que doom yi Yàlla nàmpal te li nekk ci yow la ñuy nàmp, day am jeexital ci say doom. Kon yow pour muccal sax say doom war na mën a tax nga bañ a jël sa alalu borom kër su la ko mayul. Loolu bu ko benn jigéen xel, sama xaalis jëkkër la, non non, loolu baaxul. Sa jëkkër simmeeku ngay dugal sa loxo ci ay poosam, loolu tamit baaxul, rafetul. Kon maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Dañ ne sa jëkkër bu la dee jox sa dépense ba mu mat sëkk, manqué lewu la dara, waroo koo jëlal dara, ndax loolu baaxul ci yow, baaxul ci sa njaboot, da leen di lor. Xale yu bari ñu ngi fiy jël parce que seen yaay bi mu ëmbee da daan jël, macha Allah. Ku sa jëkkër nag manqué lewul dara, tubaarikàlla macha Allah, amoo droit pour jël ci sa poosu jëkkër. Waaye dama ne ndax loolu amati na, moom laa leen di poser question. Nee naa la xale yu góor yi boo leen laajee aw ma, bu dee lu ma la laaj doo ma jox, te boo génnee joxe ko ci biti. Ah, su ma nee gaz jeex na nga ne am, su ma nee dépense bi lii daa manqué aw ma nga ne ma aw ma, lu ma war a jënd aw ma, lu ma la laaj nga ne aw ma, te boo génnee ci biti loo am jox ko, joxe ko ci biti, joxe ko ci, jox ko jigéen ñi. Tubaarikàlla macha Allah, kooku boo ko sàccee dagan na. Lii maa la ko wax, laaj leen ustaas bu leen neex. Jëkkër ji yor te bañ la koo jox.
Faa parce que gis nga bu fekkee jabar joxoo ko li mu yelloo, damaa defe ni góor ñi xawma dañuy nelaw, xawma, je sais pas, mais nee nañ la xorom xorom rek sa diine mayu la ko pour sa jabar jënd ko def ko ci cin. Mais est-ce que duñu delloo si xel yi ak xalaat yi, ñu xam que ni ñoom dañoo war a dëkkal seen jabar yi, dëkkoo ko, dundal leen? Devoir la boo xamante ni suñu diine moo leen ko sant. Lan moo tax góor ñi mataleetuñu loolu? Mais est-ce que xam nga ni lan mooy waral sàcc yi? Souvent événement day am sax, nga dem ci marché, nga bëgg a solo sa bopp, solo sa doom, bëgg a léttu, bëgg a def sa habillement, mais sa jëkkër joxu la ko, ba yàggee da ngay sàcc.
C'est pas une raison nag de.
Lii tax nga bañ a sàcc mooy nga téye sa tànk bañ faa dem. Lii tax nga bañ a sàcc mooy nga téye sa tànk sax bañ faa dem, parce que sàcc mënul dagan.
Ah, mën ngaa dem jënd ci yow selon li nga
Moo tax nga am jom diñ aussi.
Man je suis d'accord.
yor nga jënd ci lu toll noonu rek
Man je suis d'accord sur le fait que action réaction la. Mënumaa am samay soxla, su ma la ko waxee nga ne ma amoo, ba pare ma gis ne amaana peut-être yaa ngi defal ñeneen, mu leer ma ne yor nga. Boo ma wanee ginnaaw, je peux comprendre nga jël, nga tu es tenté nga jël sa xaalisu borom kër. Mais ba tey loolu c'est pas une raison. Man je me dis que boo amee borom kër boo xamante ne remplirul ay devoir am, def leen la nécessaire ngeen régler seen problème. Bu ko jaree nga wax ko kilifa yi.
Bu fekkee am na ko te joxuloo ko.
Am na ko, am na koo xamante ni ci tiroiram la.
Am na ñoo xamante ni nag dañ koo
Xam nga jigéen
Mais tàmmal sa bopp
amul, dañuy duñ ko am.
du sob.
sàcc juste parce que da nga bëgg benn affaire, loolu aussi c'est pas une bonne chose.
Xam nga Xam nga dañ naan la jigéen du sob, mais da nga am na koo xamante ni dafa dem tiroir yu jëkkëram xëcc fa jour boobu jox ko dépense, dana ko yor ma xaalis, mais bi mu xëccee tiroir bi dafa fekk 400 000 francs.
Waaw, mais 400 millions, est-ce que moo ko moom? Loolu tam du raison.
Eh, même bu ko moomulee na nga non.
Waru tax nga vérifier di xool loo xamante ne moo ko fa
Sàcc loolu leneen la. Maanaam sàcc leneen la, musul dagan te du musa dagan, baaxul. Je le dis.
Mais tamit mu wax la oma nga dem di wëri tamit, loolu
Mais xam nga luy pousser loolu? Gis nga, boo xiifee rek ñàkk, boo xiifee rek mu ñaaw.
Dëgg la, li ngay wax am na vérité, am na part de vérité, parce que désespoir
Boo xiifee rek mu garaaw. Mais dépense la nit warul fowe yow. Dépense la nit warul fowe ba sa jabar xam ne am nga ba nga dem nga bañ koo jox, muy dem di sàcc sa xaalis.
Ba pare lan
di toggal ay njabootam. Mais loolu dafa ñaaw, nañ waxante dëgg.
Loolu laa la bëggoon sax laaj justement, góor gu mat jëkkër dëgg, mat kilifa.
Waaw.
Est-ce que dinañ ko sàcc bu dee yaa ngi remplir say obligation? Donc le problème, c'est pas forcément la femme, le problème incombe à l'homme.
Defuñu seen devoir. C'est que bu fekkee ni yow jabar boo ko mënut, gis nga jabar dee su ko mat dañ koy mën. Mais mat naa ko, mag laa rek, am naa 20 ans nangam, dama war a takk jabar te mënoo denc soxna, loolu dafa doy waar. Gis nga jabar.
Am na muñal aussi ah.
Muñal lan?
Muñal mooy ku amul Dans ce cas de figure, on parle d'une personne boo xamante ne mën na ko.
Muñal lan la ñuy muñal?
Moom préciser wul que ni dangaa am joxoo ko wala dafa ñàkk jox ko, xam nga. Moo tax boo ñëwee ne dañ koy am te du ko jox, mais xalaatal aussi na est-ce que am na tamit, waaw, am na yoo xam amuñu ko.
Xam nga tey Xam nga tey ki nga xamante ni gis na preuve que ni yow, xam nga xale góor yi dañoo bëgg doxaan, dañoo nekk di karkaraatu, ñoo gën a dëng garab yoo lu ñu am dañ koy jox seen gel.
des fois dinañ bëgg mais duñu am.
Ñii ngi ñii ngi nii toog di nga reetaan bay bëgg a dee ci yéen tey ma leen may dara.
Mais man
Yaa ngi dégg, da ngeen a dëgg.
Man bokkuma si.
Loo leen dara, loo leen am dem jox ko seen gel yi, bàyyi seen jabar yi. Mais loolu pour lan la? Pour lan la? Mais balaa ngay laax lekk nga laax, da ngay laax, balaa ngay laax jaay nga laax lekk ba pare awa.
Doxaan moo ko mën a jaral lu ne, jaay jomba ñaaw.
Kese nag.
Waaye jeeg ja ca
Kese nag.
Mais pour am yeneen jabar, boo am yeneen jabar, il faut nga doxaan aussi.
Waaye xam nga kan mooy baykatu galaas bi? Xale bu jigéen bi ñuy doxaan. Nga jekk jongo ma sa waa ji ñëw naan la di gagner sa confiance, nga gëm que ni kii man la nopp. Wallaahi nobu la, parce que jeeg ba ci biir kër ga mi ngi koy torturer, di ko def loo xamante ni bis bu la takkee lu mel noonu ngay dund. Kon est-ce que xale yu jigéen ñi tamit, les filles, est-ce que jotu ñoom ñu taxaw que xam ni xale yu góor yi dañ leen di nax, te bu bëgg dee am lu toll ni dara fatal ay ni seen jabar la ñu bëgg. Aliou Sow bu ñëwee di la doxaan dalay nax, nobu la, jabaram la nopp.
Dëgg la.
Bëggul jabaram, jabaram moo ko yóbbu Jérusalem, di ko andi Bagdad, di ko defal lu neex, di ko ping pong. Bu guddi jotee mu takkal la ay fer nga sàjj écarté.
Non, boobu baaxul.
Def lu neex.
Aliou Aliou Sow bëggul fer, moom bëggul fer.
Parce que noboo gel bi yow. Noboo gel bi.
Wax affaire yooyu.
Comprendre nga? Non, c'est que boo gisee góor gu naan bëggul fer, loolu ci ndaw si la rek. Ci jëkkër dina bañ, am na ñoo xam ne bëgguñu suppu kànja sax, te di nga ko forcer ba mu lekk suppu kànja.
Aliou Sow, lan nga
Li sama yaay doon wax, sa papa mës ta bëgg kanaara. Benn bis bu toggal naa ko mu lekk ko ba pare, mu ne ma: "Ana kanaara gi?" Ma ne ko: "Moom nga reere démb." Ci jonge la, feem la. Sama jëkkër du lekk li, sama jëkkër bëggul li, yaa koy naxtaan. Am noo koy defee ba rek nga togg ko nit ba mu neex, jox ko sa jëkkër.
Non, bëgguma Fer ak cuuraay yooyu.
Mais chaque homme a sa personnalité.
Mais yaa ko ciy dindi de.
Toj soj rek.
Góor gu bëggul fer moom nañ harmonie la.
Nee na da koy soj loo.
Fer moom maa moom mooy animé biir néeg bi. Fer mooy animé biir néeg bi. Ndax bu yëngatoo rek say sax yëngu.
Loolu animé wu ko de.
Liy nelaw ci yow, fer moo ko mën a yëngal.
Non, loolu yëngulu ko.
Voilà. Ku mel ni moom nag des na ko sàcc chaque jour. Ku mel ni yow ak ñeneen ñi mel ni yow dinañ leen sàcc ba bëgg a dee, parce que li ngeen war a jox seen jabar doo leen ko ko jox.
Yow.
Xam nga biir néegu sëy li ci nekk ay naqar dafa bari, te xale jigéen ñi ñu ngi koy dund te kenn waxu ko.
Dafa bari, xale jigéen ñi ñoom ñëpp a goitre instant yi, ndax naqar ak stress.
Barke Seydina ñëpp goitre nañ wala ñu amit daal ku goitre am nga rakk goitre. Comprendre nga? Parce que naqar yi ñuy dund si biir néegu sëy yi te doo ñeme.
Waaw, naqar bi nag c'est pas forcé nag, ndax sëy moom wax dëgg fa neex, ànd neex na, tàggali ko daga neex na it.
Ñeme.
Non, gis gis nga faa.
Parce que boo mënul demee ba mënatoo, xëj na nag des fois am na situation moo lay pousser à ce que nga resté ci sëy bi ci ay conditions wala ay affaire de famille, genre
Dëgg yàlla.
loolu nag mooy tout le problème.
affaire yooyu. Mais loolu du raison nag,
Léegi ki toog 7 mois, ki toog 7 mois couché wul ak jabaram, kooku boo demee di tas, lan ngay wax sa yaayam, ay parents am? Nañu bàyyi di juger nit ñi.
Mais nga wax la, nga wax lool, nga wax lool.
Lan ngay wax sa yaay bi la jur, sama jëkkër du tëdd ak man, nga koy wax?
Waaw, bien sûr.
Noo ko koy waxee?
Nga ko Sa yaay moom rek nga mën a
Non, sa yaay c'est
Loolu mënul nekk, dañu waxante dëgg.
waxtaanal.
Non, da nga ne mënul nekk.
Sa yaay nga mën a waxtaanal.
Kooku day baali Youssou Ndour, dem baali fu ko neex, taxawaalu ba mu neex ko. Nee na bu jëkkër ji ñëwee mu jàpp di julli naan damaa sonn.
Mais lu tax loolu mënoo ko Non, mais loolu mun nga ko sa yaay. Non, loolu mun nga ko sa yaay, il est où le problème?
Mais lan mooy loolu?
Mais boo ko wax ak sa yaay, kan nga koy waxal? Boo ko waxtaan ak ñi ci biti quand même.
Parce que takk nga doomu jàmbur, cause bi mooy takk nga doomu jàmbur, mais noboo ko, xale yi ci mbedd mi ngay wëri.
Mais nga bu la wóoree ni sa jëkkër nobu la, mais wax may ñaan ko baat nga dem sa.
Mais Tas yombul de, Aliou Sow.
Mais ñaan ba c'est pas aussi simple. Xam nga Certaines, voilà.
Non, mais attends, mais quand même,
conditions Non, il y a des femmes Am nañ facilité ñaan baat parce que xam nañ ne am après seen support parent wala am nañ benn indépendance financière.
Suñ paree dañuy bàyyi sa invité moom mu sànni ci dara.
Mais imagine koo xamante ba déjà ba ngay génn
Peut-être sax am na ñoo xamante du ñu am fu ñu duggaat.
Mënul takk jabar, xaaral.
Ba pare ñu jógee ci loolu, yow amoo woon benn activité, yaa ngi nekkee woon ci kër ga di ëmb ko wasin rek, mel ne pour foo dem.
Waaw, loolu yow Yow loolu
Waaw.
Waaw, léegi yow kooku kooku
Pondeuse sax baax na, mais femme au foyer lañ lay def carrément, biir ba, bool ba, añ ba, kër ga, lal ba.
Mais Mouna mais Mouna Mouna
Togg ëmb
Coince la.
Mosuma laa laaj dara, mais yow loolu lu tax lijjantiwu leen ko sa njëlbeen au début? Lu tax lijjantiwu leen loolu balaa ngeen di dugg ci sëy bi?
Parce que yooyu yëpp doo ci bàyyi xel en fait.
Mënoo dem.
Non, doo ci Ah mais attends, yow xam nga xam nga yow la nga war a def, da ngay war a
Boo amul dama lay muñal. Soo amul dama lay Mais su ma leeree ni man maa ngi añee Cereeg meew, yaa ngi bëgg a rey jeeg ji seen biir néegu sëy.
Daal baax na ci.
Waaw, mais bon, seen affaire
Da ngay jox xale bu jigéen bi cereeg meew muy lekk.
Yow lan nga jàpp yow ci thème bi indi jigéen ñi randal.
Non, mais li may wax nii, xam nga man Non, xam nga non, Non, xam nga, ah, non, c'est que bon, je sais pas.
Aliou Sow nit yow. Moo xam ku lekk cereeg meew nga ko moo xam.
Mais moo xam parce que moom moo choisir loolu au départ, xamoon na ko.
Moo fa toog. Kéba nee na la moo fa toog.
Aliou Sow, surtout yéen couple à distance Couple à distance yi aussi, je pense que loolu tu es très bien placé pour en parler.
Bàyyi ba ngeen takk jabar yéen. Yéen ñii.
Parfois couple à distance yi, góor ñi, ku góor ki, parce que du gis ku jigéen ki nu ko neex lay doxalee, day bàyyee ku jigéen ki tous les problèmes du monde, charge am, besoin am, ses problèmes financiers et tout. Léegi kooku elle a recours parfois à des stratégies wala ay solutions yoo xamante ne c'est pas normal en fait.
Naa pour man jabar da nga war a xaar.
Mais lépp en fin de compte c'est à cause de l'homme.
Xaar la.
Yow loolu lan nga ci wax?
Mais xam nga man dama ne lépp lu nit def rek na ko assumer. Nit laa wax en général, waxtuma laa nag un couple. Au départ il faut mbir yi leer.
Nu muy leeree?
Non, xam naa la war a leeree. Mooy no xoolal Xam nga man yow xam
Bëgg dugg moo tax du leer.
Temps Penda Gueye na la wax dëgg waaye.
waaw doom bàyyi ma Waaw, bàyyi mu yeggali quand même mun a.
Sëy am du Sëy muñ la.
Non, xam nga léegi d'accord.
Bàyyi.
Vas-y, ñu dem.
Ah yow kat d'accord ak man rek da nga may kii nii.
Si ñu dem.
Xam nga yow aussi mënoo jël jàpp góor yëpp nga ne leen góor yëpp dañu bon, jigéen ñi ñoo baax, dañu goitre, dañu sonn. Il faut pas dire ça. Xam nga fi problème yëpp am na fi, am na ay góor yoo xam ne aussi ñi ngi dund calvaire seen biir seen biir relation.
Mais on parle juste de la
Kay waxuñu loolu.
Non, dama ne non, da booy wax da ngay xam la nga war a wax. Yow da nga war a conseiller jigéen ñi bu ñuy dugg ci sëy yi, situation yi ak expérience yi am, ñu bañ ci ñu sóoraale lu bari. Man par exemple je suis Man sama rakk bu jigéen bu buggee sëy wala sama doom, wax dëgg Yàlla dinaa ko ne mu def kamtalaay kattanam ba am une certaine autonomie, une certaine indépendance.
Xool fi ñuy dugg surtout.
Merci, Loolu d'accord nañ.
Waaw, mais yooyu ngay wax. Mais mënoo ñëw taxaw rek nga ne leen parce que
Merci.
Mais yow, loolu waajur boobu averti mooy fonctionner
ñooñu bi ñu fay dugg xam nga yow bu lay nekk
Mais xiifal sa jabar ba sa jabar di sàcc, bu ñu jógee naan jéeg bi di ko
noonu.
Non,
gaarwaay ci biir kër gi, jéeg bi day sàcc.
Déglul kii fi mu jëm am na solo, bàyyi mu eggale.
Ay eggale.
Non, xam nga man dama ne loolu au départ il faut ñu lijjanti ko, il faut ngeen lijjanti loolu.
Jërëjëf.
Bu ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam, nga ne waa ji baax na, am na oto bu rafet, machin, mi ngi fi taxaw. Nga ne Non, waa jooju suba mun na bañ a am oto bu rafet, mun na bañ a amati salaire.
Loolu d'accord.
Da nga koy sóoraale. Waaye li nga war a def moom mooy jikko waa ji, est-ce que kii nga la, est-ce que baax na, est-ce que waa ji nit ku jub la, est-ce que waa ji lu mu wax ci àddunaam mës na ko def, est-ce que combien de fois la wax lu dul dëgg.
Doy na la, waaw.
Yooyu yëpp da nga ko war a analyser. Est-ce que yow xalaat nga ni boo sëyee ak moom, même bu situation méttee, nan nga war a def pour yow mën cee génn? Au départ
Ak bu situation méttee tam, naka la lay téewee.
Naka nan la lay téye. Mais yooyu day feeñ ci ay jikko.
Waaw kay.
Dëgg la.
Au départ nii ci ay waxtaan nii da ngeen koy gis.
Dëgg la.
Xam nga lan laa gën a bañ?
Waaw, mais
Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ne ma nga ne ko dama laa bëgg, man jullit laa, Yàlla rek a tax, man
Moytul ma genre yooyu.
Caaxaan taxuma.
Man caaxaan taxumaa jóg. Salaamaaleykum.
Moytul ma genre yooyu.
Non, après j'arrive.
Moytul ma genre yooyu.
Après j'arrive, je te garde quelques petits moments.
Non, dañuy yàq sa bopp.
Xam nga, Et puis voilà, histoire de mbir yi mu jàll, et puis après je passe à autre chose.
Mais c'est
Mooy xale bi doon wax rek ni sama
Damay bàyyi Cheikh Lo mu sànni ci kàddu en tant que góor ay ca noo gisee.
Xale yu góor yi.
Waaw, xale yu góor yi seen génération bi ngeen di def nii.
Yaa leen di dañoo doy waar.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal plateau bi.
Jaajëf Cheikh.
Di leen ziar bu baax a baax a baax.
Mën nga dem direct, soo paree sax nga nuyoo bu la neexee.
Yow xam nga rek li nga wax moom, man sama point de vue mooy sàcc moom amul excuse quoi. Sàcc moom amul lenn lenn lu ko mën a pardonner.
Amul excuse.
Sàcc moom amul excuse, quelque soit alpha, doomu aadama dafa war a teel loxoom. Su ko dee ménage aussi tamit, dañu war a xool avant ñuy dugg ci ménage yi. Ki nga bëgg a jox sa bopp yow, moom ban genre nit la. Parce que loolu mooy paix quoi, parce que majeure partie actuellement li xew fii mooy dañuy bëggante tey, suba ñu may leen. Te tamit say intérêt yi daf fi bari quoi.
Dëgg la.
Te intérêt yooyu noonu mooy waral boo demee ba si biir la nga si yaakaaroon gisoo ko, mooy waral muy indi ay mbiiloo mbaaloo quoi. Man daal loolu lay joxe.
Cheikh, mun naa la wax benn affaire. Gis naa góor boo xam ne jigéen boo xam ne moom day jël ci poosu jëkkër ji. Mais xam nga lu tax mu jël ci poosu jëkkër ji? Parce que jëkkër ji bu weer bi dee, bu xaalis bi ñëwee, day dem ci mbedd mi di mandi.
Te mbango.
Non, déglu ma rek. Di mandi Ba du joxe dépense, lu mu am dépensé ko ci biti, mais ndaw soos du jël ci xaalis bi.
Bañ jël.
Waaw, loolu d'accord na.
Léegi nag dañ naan la sàcc am warul, jaaduwul, nangam, mais loolu dafa war a jël.
Ba léegi maa ngi ñëw
Mais kooku problème am du problème xaalis, kooku elle a un problème beaucoup plus sérieux te loolu la.
Non, du ko jox, du ko jox dépense, du ko jox, du ko jox.
Waaw, jëkkër ju mandi ji mooy problème bi, moo tax du ko jox. Mandi ji la war a faj nag. Voilà, bu fajee mandi ji.
Ba léegi maa ngi ñëw si bala Nga xool ki ngay seel kan la.
Non, koy faj de.
Waaw, mooy li ma wax sànq rek.
Ba léegi mooy paye.
Voilà, il faut nga xool li ngay def.
Choix du partenaire, c'est vrai.
Nga xool jikko.
Dëgg la de. Ki nga war a partager sa
Te Sénégal dañu dawal mariage. Barke borom Touba, te mariage nekkul Noonu la demee nag.
Parce qu'il se marie juste pour se marier.
Ba voilà, ba c'est ça.
Damaa war a marier, âge bi jot na, jot na, dama ko war a def, dama ko war a, sama xarit def na ko, dama ko war a def.
Waaw, sama cousine bi.
Lii xew na.
Xale yu jigéen ñi, su ma sañoon man vraiment, ku am jabaram bàyyi ko fee ñëw duma doxaan du ma la
Nañ bàyyi aussi kañ ngay takk jabar.
Dëgg la, teg pression nii waaw.
sociale Lu sa yoon ci takk
Da ngaa war a sëy.
Dëgg la.
jàmbur ak sëyu jàmbur.
Après mooy ñëw, mooy tax nga def le mauvais choix rek.
Vie privée la quoi.
Parce que nit ñëpp yemuñu santé mentale, seen état mental.
Da ngay bàyyi nit ki mu toog ba gis ki ko toy.
Mu sëy ak moom.
Xelam dal ba mu pare ko, dëgg la de.
Mais sa morom yëpp takk nañ leen di koñ
Dangaa
Man je sais pas pourquoi sénégalais di pressé seen
yaa ngi jëm mag, yaa ngi béjjaaw.
Yabaate.
Dëgg la de.
Ak bii.
Yooyu moo ñu sonal de.
Bii de moo leen neex voilà, je suis mariée.
Di la jaajëfal bu baax
si ça Ci yooyu noonu lii rek a lay ci
Laal sa jasneer, laal sa jasneer.
Te la ca ginnaaw moo moo ëpp.
Que ni man
Et puis gel yi nañu am xel quoi, nañu intelligent.
Takk na ma nit boo naan nii di voilé Mamour Aliou Sow takk na ma, loolu moo leen ci neex. Maa ngi ko 2 ans di nga génn, dafa sori 2 mois.
2 ans, 3 mois kay nga Waxtu wi.
xam ne lii du ay caaxaan. 2 mois nga xam ni sëy vraiment neexul. Sëy du ay caaxaan, sëy dafa sacré. Da nga ciy dugg.
Yow ku la xool xam ne sa sëy neex na, yow nga may yow ni nga bellee nii.
Jeeg bu Jamono ji ñu toll ni ku jeeg bu ci neexul, bu sa sëy neexul rek ci yow la, parce que yow yaa war a neexal sa sëy.
ak sëy yu baax.
Bu neexul sax fexe le tout nga neexal ko.
Sëy nag chance la. Chance, Yàlla jàppale la nga dal ci nit.
Secret kese la.
Yow ko nopp yow.
Barke ah.
Ceer nga nopp.
Ma ndiiru njaloog ma ndiiru faa booy tubaab fakkaal.
Waa jaaraale fa nga tàggatoo.
Ndeysaan.
Moom rek laa nopp, moom doog moom may suul. Man tasuma, fayuma, waaju ma gisuma sama taar.
Macha Allah.
Puusoo paasoo.
Na ma yóbbu bàq ya rek.
Laf cat.
Na ma yóbbu bàq ya rek, ndax sama yaay damaa sëy loo nu mu mel bëgg naa. Barke Seydina, décision la.
Lan?
Mën nga bañ a am Du ma tubaab.
décision loo ko wax décision.
Mën nga bañ a am dara, mais nañ la yëg, respecté la, xam yaay kan, bëgg sa yaay.
Merci beaucoup.
Booy sëy ak sa jëkkër na bëgg sa yaay.
D'accord naa.
Ci kaw yow nga njëkk a bëgg sa yaay.
Sama jëkkër dama ko téye ndax li mu bëgg sama yaay, ndax man bëgg gi ma bëgg sama yaay moo tax may sëy, ndax sama yaay damaa sëyloo. Te it sama jëkkër ñëwaat bëgg sama yaay, sama jëkkër bëgg sama yaay, kon man damay sëy ba dee.
Yombalal rek.
C'est ça, loolu rek la.
Macha Allah, yal na leen Yàlla la fa.
Billaahi wallaahi lesi yal na Yàlla sàmm ñu ñun ñëpp, ñu fonk suñu jëkkër yi, xam ni bu bëree jeex, bu néewee jeex. Sama yaay danaan ma may mun a ma ne ko naa mënu ma bu wéet, boo wéetee na nga gore, soo wéttalikoo na nga gore. Am na parents yooyu am yoo xamante ni sëy bi lu metti metti da ngay toog, l'essentiel buñ la dóor te bul xiif bul mar, li ci des muñ ko.
Non, xiif moom mën naa am ndax dëkk bi dafa ndóol, xiif bu amee looy def?
Yow non, mën nga bañ a xiif del liggéey. Sa première arme mooy nga liggéey si jeeg. Gis nga jeeg bu dul liggéey da ngay mere ko la deful dara.
Merci.
Ndax sa jëkkër mënu la defal dara loolu lépp.
Mounass.
Bëgg na ko mais amu ko. Nanu sëy te Yàlla tax, bu ñu gis taar, bu ñu gis dara, ñu jéem a sëy te Yàlla tax. Voilà, ay ca mi ngi noonu.
Baax a baax, thème bi nga fi indi am na solo, macha Allah, yaa ngi wax lu am solo aussi. Ak le choix du partenaire bi nit ñi souligner am na solo.
Macha Allah.
Na jigéen ñi bañ a yàkkamti di saytu, di xool bu baax a baax, parce que yàkkamti moo lay dugal ci yu baree bare.
Am solo de.
Yàqule.
Voilà, te nit ñi leen di pressé tey ji, boo leen nekkee ci ay problème ñooy taxawaat fële di reetaan. Donc focus leen juste ci seeni objectif.
Billaahi.
Di def une petite pause avant d'enchaîner avec la rubrique musique.